Laa ilaha illallah. Ndeysaan, Pape Modou Mbaye le grand monteur, xanaa bég nga. Ndeysaan, téléspectateur yu Bantamba TV, une télé, une vision, xanaa bég ngeen. Ne woon naa leen dama aujourd'hui xale yëpp la paix la ñu woote. Couleur bu weex mooy jàmm, la paix. Alioune Gueye sax moom la woote. Ndeysaan, non, indil nañ ñu boisson bu neex, bu naturel, boisson boo xamante ni boo ko dee naan da ngay xam ni yow yaa ngi naan 100% naturel. Et puis am heure bi jot na. Ndeysaan, waaw, déedéet.
Si ñi mooy ñii nii, ñun ñoo tax ñu teg leen fi. Bu lamb ji tasee, ku daan bul jéggi, maa la ko wax de.
Taxaw fii, mbër mi ñëw fekk si la moo gën.
Bul jéggi de.
Ndax niin nañu wala niinuñu, ndax am nañ ay weyu gudd wala weyu guddul, yooyu yëpp ci règlement bi la bokk. Ndeysaan, sama xel dem na ci Babacar Diop, le grand superviseur, le grand arbitre. Bu lamb mësaan a toll fii, da ngay tourner gis ko ci géew bi mu taxaw ànd ak xadar. Ndaanaan dëgg la kooku, jal jóobay maamam, Xadi jóobay maamam. Ndeysaan, nuyu naa la mbokk yi. Arbitre bi laaj na mbër yi ndax pare ngeen. Lamine Ndiaye Guèye ma nga ca kaw, borom port, di nit ku baax. Ndeysaan, Kanji production, mon ami l'homme social, nuyu naa la. Bis baa ngi noonu mbokk yi. Batora pour moo nu woo tey ci bis bi. Mbokk yi, il est 18 h 58 minutes, maanaam 19 heures moins 2 minutes. Mbokk yi, drapeau Amadou Diarra. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo. Ndeysaan, yu imo borom Kër Massar, maa ngi lay nuyu, mbokkum ndey Ibrahima Ndiaye, taalibe Baye. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ñu ngi lewtoo. Diop nee na ko ñëwal. Danda kum danda sore laa fi gis. Diop a ngi koy wër. Diop Ndiago li Diop deux, Liss Ndiago. Ñu ngi lewtoo. Ñaari pied droit lanu. Boo xoolee Diop deux, pied droit lay teg, mais toujours mais gauche bi mooy garde bi. Benn loxo lay xeexee, mais attention Diop. Liss Ndiago ñaari loxo lay xeexee, mais Liss pied droit bi nga xamante ni Diop jiital na ko. Laay laay la laa. Liss ak Diop jàppante nanu, jàppante nanu. Liss Ndiago ak Diop 2. Liss dafa mel ni am na ngem. Waaye ndeysaan, combat bu ne am na fi, waaye combat bi ndeysaan combat bu neex la. Waaye li tool yi bari bari, bu leen fàtte ni le 7 juin ci la Boy Niang war a bëri ak ki nga xamante ni mooy Reug Reug. Diop de jàpp na. Liss, est-ce que waroon nga nangu, est-ce que waroon nga nangu Diop de jàpp sa ngemb? Dañuy xeex. Diop de ak Liss. Diop jàpp na ngemb, mais Liss jàppul fenn. Liss ak Diop 2. Ndeysaan, ñu ngi jàppante ba tey. Liss Ndiago, Diop 2, ba tey ñu ngi jàppante. Ndeysaan, Bamba cosmétique, ginnaaw raay marché Waranka, nuyu naa la.
Ba tey ñu ngi jàppante ñoom ñaar. Laay laay la laa, Liss daf ko doon bëgg caxabal. Diop de bañ. Liss Ndiago ak Diop 2. Liss Ndiago, Diop 2. Diop lan lay préparé? Liss ak Diop 2. Diop ba tey loxoom ci ngemb Liss Ndiago. Liss Ndiago aussi jàpp na ci sengoor yi. Arbitre bi mi ngi wax ak ñaari xale yi. Liss dafa jàpp ndengeñ. Liss Ndiago. La ilaha illallah. Waaw waaw. Liss, waxoon naa la ko de. Liss, ne woon naa la Diop 2 warul yegg ci sa ngemb. Liss, waroon naa la Diop 2 warul yegg ci sa ngemb. Liss, waxoon naa la ni Diop 2 warul yegg ci sa ngemb. Waxoon naa ko ko.
Billahi wallahi taala, Liss Ndiago du ma daan.
Waa ci liggéey bu wóor la ko teg. Il a très bien préparé son combat. Et puis man waxoon naa leen nii Liss Ndiago war ko may parce que saa bu jàppee ci sa ngemb bu téye ba mu dëgër, li mu bëgg a def daf koy def, li mu bëgg a def daf koy def. Eh Diop, Diop, Diop. Félicitations.
Merci beaucoup, merci.
Mais Diop, ñu ngi lay féliciter.
Yàlla bi nga sol ak fekk ko.
Diop, tey bari nga bëri bu rëy tey.
Non, man damaa mën a bëre bàyyi.
Ñu ngi lay féliciter bu baax.
Man damay dégg ay nit di ma sous-estimer si làmb si bëree. Nit dàqu maa bëre, nit gënu maa ñëwee, nit dàqu maa xeex.
Mais dama laa gis.
Wallaay taala.
Dama laa gis nga jàpp. Eh Amadou, dama laa gis, dama la gis nga jàpp, dama la gis nga jàpp.
Lan laa la waxoon?
Yow jàmbaar nga, da ngay sonn si man. Billaay walaay wa taala, da ngay sonn si man, jàmbaar nga. Billaay walaay taala.
Dama laa gis nga jàpp, dama la gis nga jàpp. Jàpp ba mu dëgër. Liggéey liggéey bu wóor.
Waaw.
Liggéey liggéey bu wóor. Bëre bëre bu rëy, daan jël bu rëy.
Man xale laa, damaa mën a bëre bàyyi bala. Du ma toog nag ku wax ma ne la damaa mën, damaa mën, damaa mën, damay jëf ni ñu gis. Li ma def nii, wallahi azim, du dara. Yëmbal maa fa mujjee juddu, man la xale yi gën a bëgg. Ëpp ma fa doole, munu ma fa, du dara. Tey bi may gën bàyyi boole, damaa jooy ba stade, parce que nga gis ay maire, ay xale yu ndaw taxaw si télé bi di yuuxu. Xam nga ku ci nekk di mel ni xool xale bu ndaw.
Buñ ne bëre nga jàpp sëq sànni. Tey nga bëre benn temps boo xam soo ko bëre lan la?
Mbooloo bi topp sama ginnaaw, il faut ma tey, il faut ma tey bëri li ma war a bëre, mais waruma ëppal. Te xalal laa, nee naa la xalal booy laa, mais jikoy mbër mag laa yor. Li may bëre dama ko teg si temps, li may xeex dama ko teg si temps, barke Alxuraanu Karim.
Mais léegi Diop 2 nag, léegi nag Diop 2, léegi nag yaa nga jëm ci VIP yi nag.
Maa ngi toog di xaar, xale laa, maa ngi sama papa Mor Fall, sama turandoo Boy Diop, di xaar lépp lu ñu ma dugal ma dem si, parce que man xale laa, xam naa sama bopp, xam naa li ma mën, li ma mën ëpp na lii, mais Yàlla bëri na sutura.
Préparation bi métti woon.
Métti na, ku dem Turquie dafa 2 mois, jóge Turquie dem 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 France dafa un mois, góorgóorlu rende ba fii, du dara, lépp Yàlla suñu borom la rek, parce que man du ma dara. Merci beaucoup, merci.
Mooy coow li bari woon na trop ca combat ba ca au départ. Lan nga gisoon ci combat bi ba mu jaral la nga jël risque yooyu nga jël?
Li laa ci gisoon, damaa xamoon ne ñaari xale yi ku leen boole mag ñi am problème. Damaa xamoon ne ñaari xale yi ku leen boole mag ñi xam ni ñoom xale yi topp seen ginnaaw pare nañu pour toog ci place bi ñu toog. Liss Ndiago di jàmbaar, di borom jom, bëree ki ndaanaan rek. Damaa reporté combat am ak Rendi Sege, mu daan ko ñetti jël yu bokkul. Maa reporté combat am ak général fii ci arène bi ak yeneen i yeneen i combat. Muy xale bu am jom, ma xam ni dafa am ci lu mu jógee fale mu bëree ak moromam. Tey daanu na, mais pertul de, yàqalu ko dara ci làmb, parce que ki ko daan da ko war a daan, moromam la. Ba pare ñàkkul jom, indiwul forme bu bon, indiwul waye di fulla ak fayda la bëree. Làmb moo tey bi tey bisu jëllu Liss la woon, munu ci dara. Ki mu bëree lit serein, am lu mu bëgg, xam fi mu jëm, xam li ne ci kanamam, mu ne dafay dem jëli ko.
Ma encouragé leen, félicité leen ñoom ñaar ñëpp, mais félicité le promoteur Balla. Lii rek laa gisoon, mon frère. Waaw, xaa waaw, Diop doo fi mu jëm nee na ko ay magam may sax te yoon la. Ada Fass yegg na, Liss Ndiago yegg si na, Diop de nañ leen may sax ñu bëri ci biir mag ñi. Waaw.